Doudou Wade won na ginnaaw Karim Wade, du ànd ak moom ci élection législative yi, te mënoo nekk takk ndeer buy làqatu ci ginnaaw takk ndeer, bëgg exister ci ginnaaw l'inexistence. Mooy kàddu ak position bu Karim Wade. Ahmed Aïdara moom la mu jàppee Karim Wade mooy sax faf ko amul jom, ku combat boo jóg nga sóobu ci bëgg a jiital sa baay bi nga xam ne magum jëmm la, marqué na temps ba noppi, def nañ njàmbaarteem ba noppi, au lieu nga takk su ndigg liggéey, lu dul rek nga bëgg a làqatu rek ci sa ginnaaw baay, doon takk ndeer boo xam ni kenn xamul lan nga bëgg lu dul faste si ki mi nekk ci parti bi. El Hadj Ahmed Aïdara dafa jox dëgg Doudou Wade mi jàppee Karim Wade ngundum. Ñu teewlu kàddu yi El Hadj Ahmed Aïdara.
Am na ñoo xam ne dañoo bàyyi ndax dañoo wor Ablaye Wade, ñu moom dañ koo wor. Seen 12 at dañoo pare cenc maayen ne mes dem ànd ak Macky Sall. Déggoo ma de, dañoo wor Ablaye Wade, mais am na ñoo xam ne woruñu Ablaye Wade, Karim Wade leen wor. Te lu ma jaaxal mooy koo ci dajal mu ne la Ahmed ngeen nga waxal de, mais nit dañuy bind seeni post Facebook attaqué la yow Ahmed Aïdara ndax sa xalaat ci PDS ñu partagé ko. Mais dañ lay gis ne la dañ ñu wax nañu ñun ñëpp nañ leen partagé lii parti bi génnee, mais Ahmed ñin nga waxal ñin, mais même ñi bokkul PDS, Amina, kan moo ñaanul Yàlla?
Karim ñëw.
Karim ñëw, nga am sa doom, bu ñu xool ni fii la bokk, mais doomu Sénégal la, ñu gàddaayloo ko pour des raisons politiques, mu nekk ci bitim réew, jabaram dee, doomam yi anañu, papaam ak yaayam jëm mag, nekk fii ci réew mi, ay militant am ne fii, mënuñu koo teg bët. Mais yow même boo bokkul PDS, loo ko contre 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 contre, mais xanaa yenn saa nga ne ndeysaan Karim ne xaw ma kañ lay ñëw, waaye Karim Yàlla na ko Yàlla suturaal, waaye mu ñëw, waaye fekk yow doo PDS. Kan moo toog ci réew mi rek nga ne Karim Yàlla bu mu ñëw, dëbb bi ko gars yi di dëbb Yàlla na gën a mokk, mais gaw ma ne nit mën na soxoree noonu.
Te dara du ko téyatul sax, amatul leen lu ko téye actuellement.
Non, man sax loolu man gaw ma ko, man gaw ma ni Karim Wade dafa toog foofu rek ak teeyaayu bakkanam.
Bakkanam waaye.
Mais léegi moom mbir ko fa yóbboon ci diggante ñaari réew, nguur ga soppeeku na 6 weer après. Karim Wade bindul waa PDS wax leen ne leen lii moo ma bàyyi bitim réew. Karim Wade du def audio dalal seenu xel. Karim daal accident mooy am wala tabaski, korité, mu bind teg nga gis leen ñu séddal. Karim day def benn photo jonkan, ñu jël ne leen acca.
Statut leen.
Statut leen te ngeen dugal ci biir groupe WhatsApp yi ah.
Photo yi di jekkul sax.
Mais yow boo waxee dara, ñoom seen bopp ñoo lay attaqué, ñoom ñi nga xam ne yow da nga leen di xeexal. Te boo dajee ak ñoom ñu ne la wuu sawaay neexul ba neexul, mais xam nga statut ak règlement intérieur parti bi yow da nga ko xam. Da nga naan nii yóbbu la commission de discipline, def la lii ak lii ak lii. Mais loolu moo tax, mais fii li nga wax loolu moo am. Amet dugg na fi génn fi.
Statut.
Mais ñoom ñemewuñoo wax ni Karim Wade bi dafay yëpp waa PDS.
Sonn nañ ci statut yi.
Non, di nga nekk benn instant ngay bay bayal ak di ko ñaanal ak di négocier, di wax ne ndeysaan moom day dañ ko fa yóbbu ci lu mu neexul, dugg na. Mais day am benn instant boo fa tollee da nga naan doy na nag, kii mi ngi ñuy bëgg a yàpp, mënu fi nekk di jël ay photo di ñu ko yónnee nañu statut leen. Ñu yor suñuy ndey ak suñuy baay statut wuñ leen, yor suñuy jabar ak suñuy doom statut wuñ leen. Bu jógee jonkon fi mu jonkon noonu yónnee ñu photo yi nañu nañ leen ko statut.
Statut yi doom mbaras.
Waaw, te boo waxee nit ñi gayen sa waay war a taxaw yow ne dañ lay attaqué parce que da nga attaqué seen leader. Kii dafa respecté waa PDS.
Est-ce que mën naa ñëw tamit?
Li ñu umpale ak a bari.
Ak a bari.
Ñii Ablaye Wade 2017, 2017 laa la wax, 2017 bi ñuy dem si élection législative yi, Ablaye Wade moo nekkoon tête de liste ba, moom la gars yi jiitaloon. Amina, est-ce que yëg nga ni intercoalition bii passé, waa Wallu seen tête de liste bi Ablaye Wade la waat.
Encore.
Demul assemblée, mu jox Saliou Dieng. Saliou Dieng moo nekkoon suppléant, moom moo ñëw assemblée. Amina, góor goo xam ne macha Allah, Yàlla na fan yu gudd, matal na 100 at. Xeex boo xamante ni yow xeex boo xeex sa baay ngay jël tayle ko.
Voilà, muy El Hadj Ahmed Aïdara. Lu wér te wóor mooy bu fekkee xeex boo ñëw sa waajur nga ngay jël tayle ko ngir ñàkk courage, ñi la dummóoyu woon la ginnaaw ñoo yey. Tey PDS mënoon na am taxawaay bu gën a dëgër Mais Karim Wade mu mel ni dafa ragal ba bu wuteeg ndaw yi nekk ci géew bi, safaanoog njàmbaarte gi papam wane ci wàllu politique ci Sénégal. Ku ko dumoo itam yaa yay, ndax du moo benn mbër buy tëj làmba yi. Li tax tey seen parti ba pàccaxoon na, bépp coalition bu ubbi buntam noppi nañu ngir ànd ak yow ci boobu li coalition.